Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, jullit ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante xew-xewub jamono la bopp, jamono du ko weesu seen saa, muy denc soxna wala bopp jigéen dem kër. Loolu lu mën a xew day ànd ak moom di dox. Moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko. Ki nga xam ne dugg na ci ba noppi moo xam lim dugg lu mu doon, ki nga xam ne dugg ci te ñaan Yàlla lam bëgg su ko amee dugg ca ëllëg, mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def. Ndax kat suñu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk. Am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Bind gi bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu, nee na doy na kawteef gu nit war a xalaat, rawati nag boroomum xel. Waaye bokk na ci ay kawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam, muy mbirum denc soxna. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Ñëwut nag ci alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise, waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroom, moroomam dalal ko, giifal ko, wàcce ko. Su lu baax dëgg mooy see ci moom ñëpp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw bokk. Li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen. Te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal, su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam, bu mu leen jaaxal, ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma. Nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la, ndax ngàdd gu loo gis war na amul duppiit, nga gis ko wala nga bañ ko gis, wala nga xàmmee ko ci guro gi wala nga bañ ko ca xàmmee, waaye ngàdd woo gis am na aw duppiit. Min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Loolu nag moo tax ashariatul islamiyya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroom doomu aadama mu jigéen na dem wuti soxna, te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom. Lu mat a bàyyi xel la. Sharia al islamiyya it ba mu joxoñee joxoñ boobu wane na ne wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool, jàppandalal ko ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisee du benn. Moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wër sa am soxna, moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara. Amul kenn ku ñu xool ba ne kii dem kenn soxlawu ko, warta dem kër, moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam. Wa ankixu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlih. Waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def. Yaa ma'shara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Falyatazawwaj nag jubluwaay ba dëgg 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 te nit di ko ca sabablu mooy am njaboot, njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal, bokk gu jege ñi ca des it ñu xam la leen boole, doonte du bokk gu jege buñ mën a tudd. Loolu ci denc soxna lay jaare, xam ne kii bàyyi taxam la Moo bàyyee ma bokk wala ci ay baay lañ bokk, kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam. Su ci jógee rek soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk moom koñ ba la wala quartier ba la wala dëkk ba la wala réew ma la wala sax ñu bokk adduna bi, yor ñaari tànk di dox di wax. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na anam lañu koy wute. Ñu tënk ko ci lu gàtt. Ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu Yàlla, fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseerati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët. Lu ci am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne ko woon qul lil muminina yaghuddu min absarihim. Ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg, ku ci xas am boroom kër nay gëmm te bañ a génn sax. Wa qul lil muminaati yaghdudna min absarihin wa qarna fi buyutikum. Muy benn jaamu ca Yàlla. Ñaareel ba mooy fexe ba bu fi jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëk sëtër ci la ca dolli ko mooy tànn ko, tànnut nawle, tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd, waaye it man ngeen a ànd. Su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko, dem seeti ku mën a àndal. Ke muy mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a muy dal, waaye bu dee jigéen goo xam ne dañuy góor goo xam ne day dem di bëgg soxna it wax na ko na mu koy tànne. Bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ne jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine, la ca dolli ko mooy rafet jikko. Ñene kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow, la fa laa ne la fa la raaf. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. Waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko, moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom, bu lépp mu ne daje baax na, su mënta daje boo ci amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine. Tunkaxul mar'atu li arba'in li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Demal xool ba xam, laajteel ba xam li muy liggéey ba xam am na alalam déet. Di am jigéen am na ñoo xam loolu la ñuy wër, jigéen ji yor ñu ne watt wattaaral jigéen ji yor leen. Am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la, ñu ne ko doomi diwa. Am na ci ñooy dañ naan ku ko xool xoolaat ko, waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga téereb alxuraanam, foo ko fekkit ma nga muuru, foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow. Nee na su boobaa tànnal kooka, mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bees taq mu taw ba tooy xeeb, soo jiyee bàyyee ko Yàlla, Yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel. Waaye nag ku ne xam na ne bu ab sëy as xasee ba am caaxaan jeex na, faw ñagg-ñagg xol kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam, ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soo ko tàmbalee dëkk. Su boobaa dana am ci moom loo dul xam, ndax bokk yi fàttali ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar, ndax du fa gis lu mu warut a gis, du fa dégg lu mu warut a dégg, du fa lekk lu mu bëggut a lekk. Moom it mu yàq bopp yi ñemee ngoro ci ñoom, lu mu bañ bañ gone gu ko laal, bu ko gone dëgmal see ak lu mu takk takk mu fa ko teg ci kawam. Suñ ko nee su yére yi mu ne ku nekkat bàyyi gone sa kër, di yàq bopp ñooña, di leen jox kóolute gu ma sëkk. Wala ñu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it, foofu la ñuy dugg, buntu boobu la ñuy ubbi, buntu bu fës nañ yéene fii mu fii ba muy dem dafa gis lu ko naqar, li ñuy toppale lépp du ko fi dégg, duñ ko fi wax. Loolu nag su amee ba pas-pas am, nañ xam ne ëllëg la jëm, du ay caaxaan. Ëllëg la jëm, Alxuraan wax na ko, Am na fi ñuy wax ci suratu Raad, ci xisb bi ñuy wax afaman ya'lam, wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Kon bu fekkee muñalante gën muñalante ëllëg ki si biir Yàlla daf koy limaale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar, mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu Yàlla gu ngeen bokkoon di ko def, ndax tànnoon nga borom kër bu am diine, kii tànn soxna su am diine, waaye nag la ca la ko rax ba tax ko mel ni mel mooy muñ gi ngeen daan muñalante, kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom. Moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu dañ nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon, bokki ku góor ke da cay bokk ci góor ak jigéen, bokki ku jigéen ke bokk ca ci góor ak jigéen. Ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñi di ko wax njëkke njëkke, nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen, mu di leen sédd ay cër, lépp di rafet. Bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam, gorom bi mu jàppe ko ni baayam, bu jigéen mu jàppe ko ni ndeyam, ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakam. Dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan, benn jafe-jafe amutoon, kër yépp ci jàmm. Bari na sax ku ñëw ci ak ceet tey jigéen ne fi ba ngan ngir ruus mu dem, kenn ku jóge ci kër gi dem tàppiwaat ko, jël si ko, jëli ko, indiwaat ko ci kër gi. Am na ba tey boobu nag boo koy raxagul ñu, waaye bi ñu raxee mooy kii lay génnal léegi léegi na tase dong jàpp ci loxoom mu yolomal ko, ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg kenn ci ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma. Am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen, dañu dem ci leen dëkkal rek seet fa ay mag yu ñeme Yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may, ñu doxe ko ñu may leen mu jeex. Loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañu ci seeni bokk, loolu ci fekk nag day ba nga bàyyi ko ca. Dañ daan wax dama bëgg ñu ne demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw, waaye léegi ñu dañ daan génn dong doomi ko moom mooy ki fi mosoon a nekk lii wala laa kepp, xamuñ fu mu jóge bi muy ñëw, bu fi jógee tam dem liggéey feneen, xamuñ lu muy liggéey foofu ak lu mu fi wuti. Rax bi mooy madame diw, madame diw moom ci diw dong lay yem, du ko romb. Seen ndéeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante, waaye boolewuñ ca kenn. Te Alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da caa bokk, da ci daa bokk ci bokk yi. Jàngale nu koy defee, nu muy demee. Nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am, saa su ngeen demee bu gisoon ni ngeen xam ne ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon, kii dem ci ka ko mayoon, ñu daje waxtaan. Bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan, woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki, kii tànn ko ci jigéen ci diine, ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayoon bu dee jigéen, kii dem ca ka ko mayoon bu dee góor, ñaari njaboot ya daje defaree diggante bi. Waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk, dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi ngir soxnaam képp, suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem. Li ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg, li ma ko ci de ñun ñaar dong. Moo tax lu mën a xew ñoom ñaar it day boo ñu wéete ko, ndax boolewuñ ci kenn, benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islam waxoon nañ ko ko tànn, ndax bu ñu ko tànn seen xel nga dem ci Alxuraan ak bu ëllëgee lii ak laa. Waaye dina dañoo daje donc ku nekk ci ay bokkam, loo ca fekk nag bay boo nga jël. Rax boobu nag feneen lañ ko jële, foofee ñu ko jële dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba, ndax nit mënut a doon ñaar dong ci àdduna, amutoo ndey Amutoo baay, amutoo bàjjan, amutoo nijaay, amutoo kenn, yaa diw dong. Saa bu diw meree mën na laa rey ci biir néeg, te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la, moom lay góob. Waaye waa ji it su ko kooko reyee itam na jàpp ci Yàlla, xam ne loolu la moo ko góoboon. Ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko. Nit dana la def loo xam ne lu metti la, lu jar jóg nga xam kam doon, nga ne ah, rus naa ko, jomb naa ko ndax jiw. Yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci àdduna bi, ñun rek ñoo ko dese. Waaye ku ko ci xotti it gis ko, koo xam ne dinaa la dangay tàggoog sa ndey wala sëy bi du am nga nangu, dangay bàyyi sa baay wala sëy bi du am nga nangu, wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may la ma, ñu ne ko duñ la may, ndaw sax tax ànd ak moom, luñ ci fekk nañ ko ci nañ ko gar nag, ñoo ko góob, ñoo ko bayoon, ñoo koy góob, ñoo koy gar. Loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo, ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wut ak keneen, kooku wut ak keneen, njaboot ga amoon fee ku leen di yor, kan moo leen di yor? Xanaa dañ ci bàyyi ci loxo Yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw. Waaye li mu gën a jur mooy lambute amul sa lamb. Am na loolu bu ñu xasee ba dégg ne diw diwa ko yoroon, noppi nañ ca, lamb na. Ndax xam ne diw lam mën a muñee wala diw nam tànge day dal ñaar ñëpp. Nam mën a muñee nam tànge mën naa dal ku nekk. Góor mën naa tàng, jigéen mën naa tàng, jigéen mën naa mën a muñ, góor mën naa mën a muñ. Waaye lambute gu bare gi loolu ca la. Am na fi ñoom sax dañoo nangu sax far amati kenn, ñi naan góor ñi naan dutu am soxna, jigéen ñi naan dutu am borom kër. Musiba tàmbali nag ci muy way, Yàlla rek ko xam, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jëlee ci alquran. Kuy denc na denc ab nawleem, tànn ko, gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu tànn ko na lim na ñeent. Waaye ka ko ca gën a amal solo, koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwwaat, mooy ku am diine, ku am diine, diine lislaam, ragal Yàlla. Su taseeg borom kër boo xam ne borom diine lañ ko tànn moom tam te ragal Yàlla, su boobaa jàmm rek ay am. Su tàggoo mënta ñàkk it, jàppante du su mën a am, jàppante téere baat du am, ak toppante ci attewukaay yi. Waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañu laaj waajur muy liggéeyee, ñu wax ba mu doy leen, ñu soog a nangu. Bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem, ñu ne xanaa Abidjan. Bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. Fu muy dem? Afrique centrale, Gabon, ñu ne am na jom. Ba mu yàgg feneen ubbi, fu muy dem? Ñu ne barab sàngam. Ba mu yàgg ñu ne ndax am na kayitam déet, di mën a dem ak a dikk. Loolu du nattukaay, loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. Nañuy fexe ba jaamu Yàlla buy mën a def, ñu xam fa ko lislaam teg, teglu fañ fa teglu suñuy tànk, te bañ a xool la ñu si gën a ñor wala fa suñu intérêt nekk kese. Mooy jur yu bari yi ngay dégg. Dem na ba yàgg mënatu ko muñ, rey na boppam, moo xam lu góor la jigéen. Dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. Loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ñi nga xam ne amuñu mag, amuñu rakk, amuñu yaay, amuñu bàjjan, amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg. Waaye ku jaar yoon wa it teseeg la ñuy dajal rek. Yal nañu Yàlla saxal ci njub te wan yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane ak pakkam.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.